Général des Mourides li jëkk ci téere yi mu muul. Mu doon bis bu taarix di jàpp amoon fii ci kër sëriñ bi ci Daaru Minan, ci teewaay jëwriñ daara Hizbut Tarqiyyah sëriñ Youssou Diop mi nga xam ne leeral na sëriñ bi liggéey bi ni mu tëddee.
Ñu am ñoo xam ne ay techniciens lañu yu xam liggéey bi. Ñu ànd ak ñoom nànk di ànd ak ñoom ba fi ñu toll ni nag liggéey nañu diiwaan bi jëkk bi ñu njëkkoon boole ak ñoom si Ahmadou Badawi. Ñu joxante loxo waa Rawdu Rayaahin, ñoom ñu topp liggéey bi, topp ko ba mu mat. Diiwaan boobu nag lañ jël ñoom ngir jébbal la, wan la ne la fi ñu toll ni nag imprimerie bi tàmbali na te dootul taxaw. Waaw, dafa am yoo xam ne dañ leen utalaale kees boo xam ne lépp lépp nag ci biir lañ ko liggéey, foofu lañ ko liggéey ci.
Ginnaaw loolu itam lu wane na sëriñ bi ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo doon liggéey liggéey bu tedd bii, kenn ku ci nekk mu nuyoog ñoom, leeral ko li nga xamante ni mooy taxawaayam ci liggéey bi nga xam ne la dale ci mbind mi, saytu bi, taxawu gi, muul gi, lépp ñi ngi ko defee fii ci këru xaside yi. Mu doon diiwaan bu jëkk ci Bahrul Basiit, toll ci 143 xasida, ñu xayma ko ci 360 ci ay xët. Mu doonoon bisub soññee bu am solo ci mboolem ñi nga xamante ni am nañu tawféexi teew déggal seen bopp kàddu yi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha yëkkati ne ko ngir kañ leen, soññ leen ak dolli leen yitte ci liggéey bii. Ñi fàttali ne këru xaside yi bokk na ci liggéey yi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moo ko santoon daara Hizbut Tarqiyyah. Ginnaaw bi ñu ko jébbalee caabi yi atum 2023, mu desoon liggéeyu imprimerie bi nga xam ne machine yi ak lépp dikk na ba ñu liggéey ko ba jébbal ko téere yu jëkk yi nga xam ne moo ci génn. Mu des nag liggéey bu ne ci suñu kanam, lépp jëm ci yaatal mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Di fàttali ne barab bi ci biir kër xaside yi la nekk, nekk ci biir Muhajjama Cheikh Ahmadul Khadim.